Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk seen Xarala Academy, duñ topp suñu tutoriel te damay ñëwaat ci lu am solo. Ñuy laaj bu nekkee da nga nekk ci WhatsApp, nga bëgg envoyer benn image bu am qualité, nooy def? Parce que question bi dañ ma koy laaj lu bari, ñu bari dañuy envoyer image, mais bu demee ci beneen appareil bi, qualité bi day yàqu. Tey nag moo leen benn astuce bu ndaw boo xamante ni fan yi laa ko xam, mais c'est intéressant quoi. Ngeen seetaan vidéo bu baax, di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi, daal koy partager. Merci. Donc li may njëkk a def, dama leen wan benn image fii, wan leen benn image bu ma bëgg envoyer. Bon, est-ce que am na image bi sax? Xaaral ma xool. Bon, fii c'est un peu dossier téléchargement. Xaaral ma xool fi benn image boo xamante ni am na qualité tuuti. Voilà, image bi nii, boo gisee qualité bi, xaaral ma leen info détails yi ngeen xool. Voilà, mu ngi nii, 3,54 méga la. Voilà, léegi dama koy njëkk envoyé WhatsApp ci envoi naturel, mooy envoi bi ñu xam. Ngeen xool qualité bi ñaata lay nekk. Voilà, léegi damay def nii, ma def send. Bon, téléphone bi anglais la, moo tax mu mel nii. Léegi damay xool sama benn contact, ma envoyé ko ko. Xaaral, bon, xam nga xool kenn, Mortala. Ok, Mortala, yow laa si gën a yàpp, xam nga jox la ko. Ok, léegi envoyé naa image bi Mortala. Léegi bu ñu ñëwaatee image bi, ñu def détail. Ok, léegi image bi ma ko envoyé fii lay nekk, xam leen ko FM. Boo ñëwee fii WhatsApp média, non, non, pas statut, WhatsApp image sent. Voilà, mu ngi nii. Gis ngeen lim qualité bi léegi ñaata la, ni mu ndawee, mu ngi nekk ñaata? 82.37, te original bi ay 2,8 la. Xam nga ne original bi, voilà. Bon, comme gis ngeen ko commencement bi. Ok, léegi pour ma envoyer ko moom mu nekk haute qualité nag laay def. Premièrement damay ñëw fii, mooy fii laay cliquer. Bu ma bësee, moo ndil ma lii. Au lieu ma bës image, caméra wala galerie, damay bës document. Voilà, xool leen baax la may expliquer, document. Léegi boo bësee document, da ngay ñëw nga xool image bi. Oh, what the heck is it? Ok, léegi da ngay xool image fan la nekk, browser. Léegi damay dem dossier téléchargement, fii la. Voilà, fii laay ñëw. Léegi fii nii par défaut gis nga dalay wan document wala tamit image. Gis nga image moo nekk nii. Léegi ñu bës image, gis nga mun la send, nga def send. Léegi gis nga bii ni mu yeexe ak sànq nu mu gaawee. Lii rek mën ngeen mën a ràññee maanaam différence bu nekk si ñaar yooyu. Léegi xaaral ba image bi ñëw, moo wan leen. Léegi mu agsi, parce que document la tamit moo tax mu xaw a yàgg. Gis ngeen bii qualité bi demul noonu. Boo zoomé sax si ngay gën a gis ni qualité bi leerul trop. Léegi ñu xaar ba bii ñëw, ñu xool qualité ban la ñuy jox. Voilà, dafa xaw a yéex pourtant wifi bi Orange moom. Bon, ok, léegi bii ñëw na. Léegi xaaral ma wan la ko fii léegi ci file manager yi. Normalement boo defee nii fii waroo ko fekk parce que envoyé woo comme image. Voilà, léegi fan nga ko mën a fekk? Document. Voilà, moom moo nekk nii, mi ngi nii, indil la qualité bi ñu soxla. Par exemple gis nga 3,54 moom la la jox fii nii. Te boo bësee mu lay laaj fii si nga nekk image, di nga ko mën a lire quoi. Voilà, boo defee nii, xam nga tijji galerie bi. Ok, voilà, mu ngi nii. Gis nga qualité bi leer naa la def comme qualité bi ñu ko téléchargé, moom lañ ko mën a envoyé waat. Voilà, je pense que comprendre ngeen bu baax. Bu nekkee am na leen lu leen si leerul, mën ngeen ko bind si commentaire yi. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi, daal koy partagé. Ba beneen yoon ci beneen tutoriel.